Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Oustaz, dama lay dëgg directement, bëgguma laa dagg foofu ndax yaa ngi point bu am solo. Mu ñëw ci li nga xamante ni rek Sénégal gi dañoo yeewandoo automatiquement, mu mel ni benn bal boo xam ni ab duñ ko nuñ ko waxee sax, dañuy bañ a rëyal tur wi, jël ñu bëri jëlee leen kaw, muy démission. Ñu ne Oustaz Taïb Socé dafa démission ci GFM, Groupe Futurs Médias. Ñu bëri affaire bi jaaxal na leen, dégguñu jékki-jékki dégg Oustaz ni démissionné na. Bëggoon nañu xam rôle lan moo waral démission bi, parce que jaaxal nañu bëri tam amoon ay soppe soppe mu leer na ni wéet nañ jamono ji.
Li ma leen di mën a yëgal mooy nañ xaar Taïb Socé léegi rek, yëf yi day gën a jëm ca kaw, mais du wàññeeku ba ilaa yawmi diin, parce que loolu sama diggante la ak sama borom ak dénkaane sama waajur ak maanaam bor bu ma yoreel population Sénégal yi muy jullit ñi. Dafa am lu ma doon def, dafa am lu ma doon def, nit ñi di ma woon rek ne ma soxla nañ ko, di apprécier, di ma ñaanal. Vraiment bu ma doon jaar tey Sandaga, mënuma fa jaar ak tànk, il faut ma jaar fa ak sama oto. Nit ñi di la kar di wax yoo xam ne maar day tali. Loolu mën naa ko gëm comme mën naa ko bañ a gëm, mais dama jaar ak foo xam ne li nit ñi def dama koo gëm nag. Fi ñu jaar ak man dama koo gëm, amatuma sikki sakka, parce que Taïb Socé mi ñu doon déglu moom lañ arrêté, laaj ko 100 millions. Sénégalais yi joxe ko ci séjour, jullit ñi joxe ko ci séjour. Sëñ bi, loolu kon boo fekkoon ne gëwuma ko, dama ko gëm bu baax. Taïb Socé ci lan la nekkoon? Man du ma fecckat, man du ma fecckat, man du ma mbër, du ma musicien. Ku ma xam ci alxuraan nga ma xam. Waa ma toog am problème boobu, nit ñi ñëw joxe ko 16, maanaam ci 16 jours ngir alxuraan boobu. Alxuraan boobu rendez-vous la, maa ngi leen koy jox ñoo ñëpp. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Oustaz, loo bëgg a wax foofu? Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw, du ma ko bàyyi sama digganteeg ñoom mukk. Alxuraan baa ngi ñëw, te bu ñëwee day gën a yéeg. Damay nafar temps yi, loolu la lay yëgal, damay nafar, mais du ma bàyyi toog, démissionné wu ma toog. Alxuraan du ma ko bàyyi ba ila yawmi diin, surtout nga di ko jox jullit ñi mu neex leen ci seen xol, ma di ko dagg, jamais de la vie. Li ma leen di jox rendez-vous mooy mu ngi ñëw.
Oustaz, mu ngi ñëw ba léegi fan si dañu la namoon GFM, RFM, parce que foofu la ñu bëgg a xam problème bi quoi, ndax foofu lañ lay xaarandi wala oustaz dafa nekkat ci beneen wàll, mu ngi waajal leneen.
Mais man rajo Dunia laa nekkoon, fa la ma nit ñi daan dégg di. Ma jógee rajo Dunia dem Sud FM, Sud FM la ma nit ñi daan dégg di. Damay rappelé wu jour bi ma bàyyeekoo rajo Dunia, ma dem Sud FM, sama première émission si Sud FM. Waa marché Kermel yëpp dañoo fàq ñëw ci buntu rajo bi. Keroog man ak Babacar Touré ñoo bokk ascenseur di yéeg. Babacar Touré, nit ñaa ngi koy ñaanal, nit ñaa ngi koy ñaanal te xamul sax lan la. Waa Kermel yëpp ñëw ak bonne waa marché port ñëpp a wàcc ñëw buntu RFM, parce que toog nañ déggatuñu ma te dégg nañ ma fi, ñëpp di ñaanal Babacar Touré, te Babacar Touré xamul sax fan laa jaar ba jaar fa. Waaw, maanaam pour wax la wan la ne la Dunia laa nekkoon, jógee Dunia dem Sud FM, jógee Sud FM de 7 dem 7 FM, RFM laa mujj ñëw. Bon, ba tax ne itam bi ma jógee Dunia dem Sud, ña ma doon déglu Dunia dañoo tourné seen onde rek. Bi ma jógee Sud dem 7 FM, dañoo tourné seen onde rek. Yëf yi ci onde la, bande FM la, amut solo. Ma yaakaar ne itam ci kàttanul Yàlla nañu xaar, duñ bàyyi alxuraan, maa ngi moom ba génn àdduna alxuraan. Pour ñu toog déggatuñu Taïb Socé, xanaa ma toog ba yenn âge yi ba ñu xale yi naan ma papa bul dem, man foofu rek laa ko teg, parce que jaamu Yàlla la. Et puis dama la man du ma musicien, du ma woykat, du ma fecckat. Man nit ñi ci alxuraan lañ ma bëgg, ma maa ngi ñoom nag foofu ba àjjana, maa ngi ñoom ba àjjana, parce que alxuraan daf ñu wax ne ñu nit ku nekk al mar'u ma'a man ahabba, yonent yi moo ñu ko jàngal. Al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk kala sopp ca lam la sopp ca loola ngeen di continuer ba yowmal xiyam. Man ñi ma sopp ci alxuraan lañ ma sopp, du ma ko bàyyi, maa ngi ñoom, maa ngi ñoom ba àjjana, foofu laa ko teg. Quelque temps la woon rek ñu doon récupérer, génnoon Sénégal nag, génnoon Dakar, dem ci àll bi muy taw neex lool, dàq Dakar lool, ñu doon dallu. Bu ñu ñëwee itam li ma leen di wax daal mooy ci kanam tuuti rek incha allah alxuraan bi day gën a yéeg mais du wàcc. Waaw, ci kattanul Yàlla.
Oustaz, démission boobu déposé nga ko, groupe bi, est-ce que waxtaan amoon na wala après dépôt bi Waxtaan ngeen ak groupe bi, njiit gi, est-ce que waxtaan ngeen seen si wàllu démission? Par exemple le directeur Youssou Ndour, est-ce que waxtaan ngeen? Parce que tam ngay potentiel bu mag foofu nga xam ni àddina bi yëpp xam nañ ko.
Waaw, mais xëy na man samay décision, xam nga ba ma fay dem kenn forcé wu ma, dañ maa woo, ma dem waxtaan ak ñoom, ñu d'accord, ma continuer dugg fa. Su ma fay bàyyi itam sama décision bopp lay jël. Man lu may jël damay koy suma responsable, dama ko assumer bu ma koy jël. Mais def naa fa 15 ans, 15 ans du 15 jours, mosuma xalaat bàyyi fa. Bu def jotee rek ñu def lañ doon def, nit ñi sopp nañ ko ci cadre, ci côté yëpp. Bon, ba tax ne itam loolu waxtaan am na, ma leen ko joxee, d'accord ñu. Alaaji Assane Guèye mais sama xarit la, ñu bëri woon nañ ma waa rajo ba, amul ku ma woowut ci rajo ba. Ñoom Sidaat Thioune, ku ci ne woo na ma ci rajo bi, lu ne wax nañ ko. Sama xarit itam Iran Ndaw, xëy na laajut ma, noonu la ko waxee. Boo xoolee ci YouTube bi, nee na laajuma Tayib, sama soxna daal la woo ne ko démission bi may dégg dëgg la, mu ne ko waaw. Mu jël nag ay responsabilité am na ci droit, am na ci sañ-sañ, sama xarit la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci jéegoom yooyu, Yàlla barkeel ko. Bi mu demee itam wax na, waxtaan na ak ñoom. Bi Pape Malick génne àdduna, moom woo na ma ne ma léegi Birane Ndour suñu doom, ku baax, ku yaru, ku baax, ku nitee, Birane ku baax, ku yaru, ku nitee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defar avenir am. Fii laa toog, Iran woo ma ne ma Birane laa raccroché léegi de, mu ngi may laaj tànk yi nga doon dox fan la, fan nga ci toll. Ma ne ko nag man sama yaay daf ma waxoon ne ma soo roccee sa loxo ci bool bu ko ci delloowaat de. Bi ma démissionné dama dem ci sama yaay lundi la, mardi maa ngi ci sama yaay. Comme li ma la waxoon ne la du ma dugg lu mu yëgul, lu ma wax lay def, te lu ma mosul may waxit loo xam ne rëccu naa ko ba ila yawmi diin.
Kon maa ngi sax démission bi ci suba teel ba ma lay woo, yaa ngi en direction di dem ci sa yaay.
Boobu maa ngi ci yoon. Daf may wax itam ne ma yaay du jël, yaay du tibb tibb bu tàng di ko teg ci loxol doom. Daf ma koy wax, yaay du tibb tibb bu tàng di ko teg ci loxol doom, daf ma koy wax toujours. Xëy na léeg-léeg mu wax ma dara ma mer, ci la may wax loolu: yaay du tibb tibb bu tàng di ko teg ci loxol doom. Dina ma waxit ne ma boo xasee rocc ci sa loxo ci bool, boo ko ci delloowaat. Dama ko jàng ba gis na xëy na loolu moo gën daal. Dama gis ba xam ne loolu moo gën. Waaw, dafa am loo xam ne moo gën. Aw ma ak ñoom benn problème, comme ni ma la ko waxee. Maa ngi sant Yàlla yàqu ma fa, maa ngi sant Yàlla wàññiwu ma fa. Fépp fu ma nekk loolu lay ñaan Yàlla, bu ma fay jógee sama loxo set wecc. Gis nga bi ma quitté Dunia, mais benn baas dama koy seeti, sama grand frère la. Ba bi muy génn àdduna, bi mu génn àdduna maa njëkk këram. Suñ kóllëre dafa continuer. Xëy na bu ma fa jógee woon neneen ñi moo may taxaw ak benn baas. Sud FM muy ñoom Abdoul Aziz, ñoom Abdoul Latif Coulibaly, Chérif Al Walid, yal na ko Yàlla xare àjjana, ñoom Omar Diouf Fall, ñëpp ba léegi. 2STV ci koor gi lañ ma fa invité. Su ma fa defoon toj toj, ñeme naa fay toog di wax am déet. Kon loolu lay sóoraale. Fu ma génn, ma génn fa génn bu rafet, te di ñaan Yàlla it, Yàlla bu ma ko wàññi, Yàlla nekkuma fa di ko wàññi, mais su ma fa nekkee damay participer yéene bi ka ko sos am ne lii dama koy sos pour mu yokku, nit ñi jariñu. Taïb Socé day participer. Ku fa nekk di nga xam ne kii day dugal xaalis. Dama koy faral di wax, day dugal xaalis, parce que loolu moo jaadu ci société. Waroo toog ci société di liggéey, ñu lay fay rek, te yow la nga fay def yokku société bi. Man loolu dama ko bañ, c'est pas normal.
Kon oustaz, bu ñu lay dégg nii, kon wax bi nga wax nii, rocci nga loxo ba noppi, mën na ko fee delluwaat. Kon bu dégg-dégg di amee daal mooy nañ la séntuwaat feneen fu dul xanaa RFM fu may dégg wax bi, wala fi nga xam ne moo di groupe Futurs Médias.
Waaw, xam nga dama lay def naa fa 15 ans, 15 ans du 15 jours. Damay liggéey rek sama liggéey. Àdduna bi fu ma yéegee antenne, doomu aadama yi dañ koy apprécier partout dans le monde nag, partout dans le monde, partout dans le monde. Li koy wane mooy su ma ubbee antenne bi, may dem ba mu yàgg ma ne booy bi bon nañ damay ñibbi. Mais mun naa lay wax ne la bu ma ko ubbee 16 heures ba 17 heures, 18 heures, téléphone bi du arrêté. Xam naa loolu, mais xam naa loolu. Ma yaakaar ne itam def naa fa 15 ans, 15 ans du 15 jours.
Mosoo xalaat fu ma mënta jaar ak fu ma mënta dem, bu àjjuma jotee di nga dégg Taïb Socé ci antenne bi. Yi ma yitteel bariwul, mais dama dem ba gis ni lii mooy li gën, moo gën ci ñoom comme moo gën ci Taïb Socé. Mais nag alxuraan moom du arrêté. Maa ngi leen di wax ne leen ci kanam tuuti rek, incha Allah day gën a jolli, mais alxuraan ci kanam la jëm. Waaw, alxuraan ci kanam la jëm, mais amul tànki ginnaaw, incha Allah.
Oustaz, mu mel ni jotaay baa ngi dem. Mbokk yi, spécial ak Oustaz Taïb Socé, muy lu am solo ak disponibilité bi nga xam ne tey yombal nañu ko.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.